Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa gu baax gu tedd gi nekk ci jataay bi, di al Cheikh Mouhamadul Bachir Mbakke ibnu Cheikh Abdul Xaadir ibnu Xaadim Rasul. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla sunu Borom yàggal la fi lool te wéral la, ba li nga bëgg ci sëñ bi lépp nga am ko, li sëñ bi bëgg ci yow lépp am. Jaarale ci yow nuyoo ak ñaani Cheikh Mahamadul Muntaqa ak mboole njabootu ak Cheikhul Xadim gi yépp. Di jël nuyoo waa dëkk bi yépp, jaare ko Sëriñ Mor Jaañ mi woote tey. Di sant Yàlla ci jataay bii nga xam ne fekke woon nañu ko daaw, fekke waat ko. Ndigal lu ñuy jëfandikoo la rek ci waxtaane aslëf, ci fàttalee nafaraat ki tax nu daje, muy Cheikhul Xadim mi nga xam ne Yàlla na, jaadu na, war na ci guddi yi ak ci bëccëg yi ak ci waxtu yi, saa yi ak cersi yi ak lépp, ñuy tudd turam, di ko dund te di ko waxtaane, ngir ne ku bëgg baax moom mooy baax, ku bëgg ngëneel it sëriñ bi ci boppam mooy ngëneel. Ay jëfam it waxtaane ko mooy waxtaane dogalub Yàlla ak sañ-sañam. Sëriñ bi mbiram da ko waxal boppam, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi dégg Cheikhul Xadim wala nga xam lenn Cheikhul Xadim, buñ la ko waxee nañ la ko war a waxee, da nga xam ne benn baat da nga cay teg, mooy ëske yi amul moroom. Loola nag nattuwaay bu la neex nga ko ci natt. Borom bi subhanahu wa taala moo ko may la ko soob, tam waxal boppam ne làmboo naa dund goo xam ne deesu ko gis ci kenn ku dul man. Mu nekk kawtéef nag ji mu'jiza, di miracle ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xustu xayaatan laa tura li gayri mu'jizatan baanat li usnil xayr. Wax a ngi noonu joo xam ne kenn ku ne mën na wéet ci ruqam, dugg ci ab néegam, dawal am xalam, di xalam jooju wax lu mu doon. Sëñ bi jëkku fi, àdduna jeexagul, mu taxaw wax ne làmboo naa dudd koo xam ne kenn du ko gis ci kenn ku dul man. Loolu nag kawtéef la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ne man mii la fi Yàlla desal, man Serigne Touba, may mox gisa ci yonent bi. Ku dëppoowul ak man ku ne, loo ragal rek lay ngay dajal. Abghaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiq ni laaqa mattaqa. Mooy koo xam ne boo xoolee digganteem ak boroomam dafa mat sëkk, digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mat, digganteem ak alquran, digganteem ak mbindeef yi, mboolem lu ko waroon ci digganteem ak boroomam def na ko. Lam ca waxaloon boppam doy na sëkk. Dafa mas a wax ne sama boroom lu mu digle def naa ko, mësumaa def lu muy tere, lu mu dogal neex na ma. Jaam ñi mësuma cee tooñ kenn, ku ma tooñ baal naa la, lu ma am bokk nañ. Loola mooy set ci bépp gàkk ak bépp tâche. Li mu dund ci àdduna lépp, mësta tiim, mësta faat waxtu, mësta juyoo ak boroomam. Bakkanam ak bànneexam da leen a faat. Yàlla notal ko bakkan, notal ko bànneex. Nga xam ne moo waxal boppam ne qaharta li nafsi, qaharta li hawa wa suua wal idlaala suxta li siwa. Looloo tax lan mooy bànneexam? Hawa nan taxaa lil xaq wal xaq diinuna bi iqdaami di rushdin hawa kullu murshidin. Loola mooy bànneexam ba egg ci ñaan boromam am mit hawaaya, na nga rey samay bànneex ba du ma am bànneex, du ma yëg dara lu dul yow. Mooy ki nga xam ne.
Xuus na ci mbandingum àdduna ba jàll, amul benn gàkk, amul benn tâche. Gëm Yàlla gu set wicc, gu dëgër, gu dara ruq. Say bokkam bind ko, Serigne Cheikh Thioro, Serigne Mbacké Mor Anta Sali baayam, day tagg Sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne: wa huwa salimun min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Nee na wa huwa salim min al afati, amul benn gàkk, dafa set wicc, amul benn taas. Nee na gëm gim gëm Yàlla dara kooju ko ci naafiq. Daal na moo roy rasulullahi ba bu fekkoon ne Yàlla du dafa yónni yonent bi te mujj ci moom, da nga naan ab yonent la moom ni moom, ndax saa kaxtafal muxtafa hatta ka annahuma lawla nubuwati saa sawbaani xat na sa jaa. Waaye lam ca teg nag, da caa teg ne giñ naa ci Yàlla, wallahi lawlaahu maata naas kullihimu ala tariqati iblis la si sama jaa. Giñ naa ci Yàlla, bu duloon ak Serigne Touba, nit ñépp faatu ci yoonu Iblis. Serigne Touba moomu nga xam ne guddeem, bëccëgam, layaalihi asraarun wa ayaamuhu hudan wa awqaatuhu barrun wa anfaatuhu shukru. Loolu la Almashari wax Cheikh Ibrahima Diop. Guddeem yépp deyaaleeg boromam. Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nee na guddi gi da daan kukk, adduna bi di nelaw ba yandoor, Sëñ Tuubaa di kër kër yi ne ca téereb Yàlla ba di Alxuraan. Bu bëccëgee mu tàng lool ba nit ñi mar, mu jël ndox ya gën a neex di leen jox, te moom ma ngay woor. Fa kam min layaalin baataha alqawsu taaliya ala suwari tartili wal kawnu naimu, kadaka ayaamun shaqa naasi aatisa wa yut'imuhum multasihum wa huwa saimu. Bu guddee ma nga ca kër kër ji rek. Lan moo nekkoon deyaaleem? Lan moo nekkoon wirdam? Ayatu rabbil wara awraaduhu wa lahu fi kulli waxtin biha asnal munajaati. Waxtu wu nekk ma ngay deyaaleeg boromam, guddeem, bëccëgam, waxtu mu nekk. Seere ci tawxiidam, wéetal Yàlla. Shahitu bi anna Allah rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Ber Yàlla ci léppam. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Loola kon wan na la tawxiidam. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Yàlla ma setal ci bokkaale ak nafiq. Moo tax benn waykat bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Diop, borom xam-xam bu rëy ba, dana ko gaay yépp a baax, waaye dañoo mel ni biddiw nga def jant. Na ko kenn tuutul, ñëpp am daraja, waaye yaa leen ëppi may. Li nga leen rawee nag lii ko waral. Fa lil kulli minhum rutbatun wa makaana taalat, walakin fuxtahum bi maziya li annaka asfaahum wa aksarum tuqaa wa axfaahum turran bi mashabi sunnati. Yaa leen gën a sell. Nee na mosumaa def lu ma sama borom ne bu mu amati ak lu tax nga def ko. Da nga leen a gën a sell, waaye yaa leen gën a ragal Yàlla. Wa aksarum tuqaa, yemoo ca nag, wa axfaahum turran bi mashabi sunnati. Bu ñuy wax sunni dëgg, yaa leen gën a topp sunna si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa aksaruhum ilman, yaa leen ëpp xam-xam. Wa xilman, yaa leen gën a lewet. Yemoo ci ëpp leen xam-xam, ëpp leen, gën leen a lewet, waaye ngëneel yu gën a daje yaa leen ko gën a ëpple. Wa atwalahum baan wa ajzalhum nada wa aaruhum billahi min duni mirya. Yaa leen gën a guddi jéego, yaa leen ëppi may, yaa leen gën a xam Yàlla. Ci lu amul benn werante ci gaay yu baax yooyu ni nga nekkee ak ñoom. Looloo tax Serigne Touba ci boppam, bu woo ko xoolee ci digganteem ak boroomam, dafa wax ne waxuma la buy mabb ay neen, dana dama am fekk ay neen ma mabb ko ci dëggug saxal ne Yàlla rek ay buur, te lu ma fi fekkoon way weddi ya ak way bokkaale ya taxaw ko, mabb naa ko ba kuy weddi Yàlla du ma jege. Hadamtuma banaahu kulla man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad. Hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara. Moom moo xuus ci àdduna, mës sa def lu ko astaxfirullah di fekk ne ko sëñ Bay Jaxate waxe: yaa set weles, mosulaa dox sax fu taq lu bon. Setal ma ngir Yàlla, man mi taq bay tuubi. Defoo lu bon, mësulaa def benn bis lu warut, te waa judut yow def na si lëf lu muy tuubi. Kenn mës la jox Yàlla xaqam benn bis ndaree yow. Giñ naa ne, giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi. Yaa xëy na doom ngirum yoneen ba tey wéyee wéy ba yegg rëkk nga del si yóbbu koy tuubi. Moo tax ku wuuteete ak yow kooku am tulu yiw, mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jër tuubi. Daal na moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te day sëriñ sépp ak yéefari kenn yëbbu ko. Moo dib sëriñ dëgg, moo dib sang kenn gisagul cemam ci sox lu muy dox Yàlla sompalu ko. Alhamdulillahi, nun am nañ sëriñ bu nu doy, bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko. Kon salim ku set wicca ngoog digganteem ak boromam. Bu dee digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy asnal xadim.
Mulkul alil baaxil xadim jaalani asnal xadim. Yan tabaxaat, yan maratib, yan jéggiwaay la jéggi ba fu ci nekk mu takk ca galoob nangam. Nit day tàmbale ci gëbi di dem ba egg ci général. Fa ngay jaar fu nekk Serigne Touba jaar na fa. Alxillu wal xibb, alfanaa wal baqa, lu ci nekk def na ko digganteem ak boromam, digganteem ak yonent bi. Gën ko bëgg ñëpp, ndax nit dana bëgg yonent bi bëggu fas te du tee bëgg ga wér, bëgg yonent bi bëgg xaalis du tee bëgg ga wér, bëgg yonent bi bëgg soxna du tee bëgg gi wér. Sëñ Touba nee na yooyee nag lu ma ci bëgg sama bëgg day manqué, xol bi kenn ci yëngu muy rasulullahi bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayala. Nga xam ne sama xol loolu nekkatu ci. Bëgg gi ma ko bëgg moo tax doom ak a neex, alal ak a neex, am kooma neex, mbooloo neex, waaye bëggatuma ko. Li far sama xol ci bëggatuma kenn mooy rasulullah. Te loolu la ba mu koy wax dafa wax ne booba egg naa ci jusu balaa al ankabut, ahasiba nas an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun ba ila axiril aaya. Moo tax mu ne mayit egg naa ci foo xam ne kon ba ma ko jéggee sama borom natt ma ca laa joxe sañ-sañu bëggatuma doom, bëggatuma alal, bëggatuma dara. Mahat mahabati al muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Looloo tax keroog bi Cheikh Moustapha bi sëñ Touba demee ci géej gi, borom Daarul Muxti nekk guy nguraa, sëñ Mouhamadou Yadaali génn àdduna, Cheikh Ahmadul Fadal, Cheikh Ahmadou Lamine Baara, Cheikh Ahmadul Moustapha tawat. Bi sëñ Touba yëgee ne dañoo tawat, dane Mouhamadul Moustapha bi yedd Rasulullah fal yafilillah ma sha bi. Modou Moustapha nga ci loxoy yonent bi, lu tawat ji mën na ko def. Mouhamadul Fadal mi ngi ci loxoy Yàlla, lu tawat ji mën na ko def. Mouhamadou Lamine Baara mi ngi ci loxoy Alquranul Karim, lu tawat ji mën na ko def ci moom. Kon Yàlla la jox léppam ak Rasulullah. Egg ci bëgg yonent bi ba wax ne bu ma tawatee bul wut ku ma faj, bul ma wutal saafara, tuddal turu rasulullahi rek ma wér. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rab. Boo déggee ñu ne murid yi dañoo jël sëñ Touba jiital ko ci ginnaawale yonent bi, dañoo xamut. Sëñ Touba dafa ne ci ron ndëggul dallu rasulullahi, noonu noonu ci ron ndëggul Sëriñ Touba. Xaddi jaaltuhu turaba naalihi yaa laytani lahidani bi fadli. Looloo tax mu jiitu ñu fi nekkoon népp. Bëgg yonent bi ba ne bu ma àndoon ak moom di dox, ma séen ak dégg gu ne saw, baa ma seen jiit ju bëgg a fet, baa ma seen jaan ju Philippe bangooram jëm ci tànkub rasulullahi. Sëñ Tuubaa nee na du ma dàq jiit ja, du ma rey jaan ja, du ma toppale dégg. Sama benn lex bi lay dëpp ca dégg ak ca jaan ja ak ca jiit ja muy fet, rasulullahi jóge ca ba ca des. Xaddil wiqaayatu an hijril mujtaba an shawkati ma yudaha aqraba. Kookoo bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kooku mooy janoog alayhi salaatu wasalaam di ko jox léppam. Looloo ko fàtte loolu lépp, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. Kooku mooy Cheikhul Xadim. Amatuma dara lu may bëgg lu dul yonent bi alayhi salaatu. Moo tax Yàlla jiital ko ci kuy liggéey rasulullah. Xaddamani llahu ala alquddaami bil muntaqa al musabit al aqdaami. Loolu mu jëf nag ba kenn jotu ko ca digganteem ak boromam leer, digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam leer. Nga xam ne jaar na ci mbindigum àdduna jaxasoo ki noonu. Barki démb lañ màggal 10 août 1895. Bu ñu waxee sëñ Touba ci réew mi, baa ñu wax feneen sëñ Touba, baa ñu bañ a nettali sëñ Touba ki jalooreem ak manam lu ñuy nettali. Julli sëñ bi da koo fa fekk moomu ko, Yàlla yónni ko woon ngir julli. Ab yonentam la sakk yónni ko, yónniwu ko ngir leneen. Sëñ Touba dafa ñëw ngir sauver, ngir xettali humanité, dafa ñëw ngir li fi yonent bi bàyyi woon, sëñ Touba yeesalaat ko. Ujaddidu shariatul mutahara inshaa wa haqiqatul munawwara. Yemu ca, mu jël engagement bu ram mu ñëpp, Yàlla teg ko ci yan boo xam ne comme commencé yan daw na. Yan ban yanoon xutba ya ak abdal ya te attanuñ ko, moo ko yan raw gaaña da ngañ di wéy tewatul balaaya sóoratu lawaani lam ci laaya. Tey la àdduna gën a nëx, dëlëf dëlëf ji am ci sëñ Tuubaa ak waa këram, tey la gën a déranger waa jamono. Bu nu xamoon benn gàkk ci sëñ Tuubaa, kuy sos ak a fabriqué ak wut looy wax te du dëgg, boo amoon ca archive baat bu sëñ Tuubaa ma sa delloo ginnaaw baa mu reculer baa dara ñaaw, nee nañ ko fang, ndax lii xewalee naqari jiitu te doo am opposant. Sëñ Tuubaa képp a ko am. Mboolem ku toogee jataayam, ku sa siiw di sa rak bëggut a toog fa nga toog, bàyyi na darajaam, bàyyi meloom, bàyyi léppam. Tey bu newoon Cheikh Mamadul Muntaxa gi ñëw, Cheikh Amadul Basiir ay jëkk a tëb. Ku dul sëñ bi nag am nga opposant, ku ne fa nga toog am na ku lay xeelu nga bëgg bu faa toog ngir intérêt ba mu des sëñ bi. Loola nag àdduna wëral ñëpp, ñi gën a rëy ci àdduna, gën a bari mbooloo, les plus forts du monde bu ñu koy tuddee yeneen les pays occidentaux yi doonunu ko. Kum doon mooy kenn ku yilif communauté boo xam ne bu ne dee leen ngeen dee, joxe leen ngeen jox, liggéey leen ngeen liggéey, toog leen ngeen toog, Yàllaa ko fayee Serigne Touba. Bu tubaab yi amoon benn virgule buñ ko xoosal génne ko ngir ñu découragé. Waaye salimi kullu min danas bihi uduwuna xanas Wa faaxa xidmatu anas foo iman wa xadami. Amul benn gàkk, kenn amul foo ko mën a jaar serofat. Adduna li muy yëngu-yëngu, demal ci réew yu la neex, wëral ci jamono, foo taxaw na Cheikh Ahmadou Bamba, ñi ngi réunion di lëñ bët ak a xool, bëgg luñ décoration loo nit ñi, ndax ku jiitu ñu topp la lañ mënta gis. Loolu tax léegi-léeg nga dégg ko ne sëriñ si ngeen di topp te duñ liggéey, sëriñ see dàqal liggéey dongo yi. Ñaata daara la sëriñ si gor? 100 dongo, 50 dongo, 500 dongo di fa nekk, nga boole di leen faj ak di leen dundal ak di leen wodd, jàngal leen alxuraan, seeni bàyyi du fa jaar, du leen joxub ceeb, du leen jox lépp, nga seere loolu. Boobu sëriñ bu liggéeyut fu mu jëlee li mam loo investir adduna tax ak loo fi doon ëllëg. Sëriñ bu nekk lu mu investir jàkka, jumaa, daara, loolu la fay investir. Seen jëf jëpp Yàlla tax. Luñ taxawal ci yoonu murit ñi ngi tegu xeer, ku koy moom amut lu may Yàlla ca lay dellu. Bu dee ci dëkk boppam 100 jumaa ak 40 ak nangam am na fa. Daaray alxuraan yi xamoo nu mu toll, quota bi dem Makka ci lislaam xamoo nu mu toll. Kon buñ bëggee diine yi parparal ak diine yi Sëñ Tuubaa nangam, dañoo juum. Nii xew kenn mënu ci dara, jëfi Yàlla. Ku mënta retourné waat 10 août 1895, ku mënta retourné waat 18 safar 1895, ku mënta andiwaat bureau Ndar, andi julli géej gi, andi Gabon, mënoo tee ñu dem Mbakke tey sukk tey raam te lu nu digal nu def. Comme jàpp ne mën nga koo arriéraat nag, keroog ba muy génn di tàggoo ñëpp a ngi fi. Sëñ Tuubaa victoire unique ni nit ñu goreelee tey te bew, bu yóbbaale woon maami kenn da nga dégg mu opposé wu, waaye ndokku daam moom dong nga ba muy xuus fii rafiqi kitaabullah wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahr hina aduuru. Te am nag njaboot, bàyyi leen fi ñoom ñëpp, wane ginnaaw na xusuur yi xallat wala ahlu an yi tafaaraxat li maddaxi alladi anahlu madihu xasiiru. Sama kër yëpp a gent, ma tàggoog sama njaboot, waaye Rasulullah rek ma ko jaral. Liggéey yi ba ñëw nag sédd ku ne, nga xam ne demoo dikkoo moo la sédd, mbooloo di la dar, ngay sikk sakkaaka yàq ak a sikk ak a sikkal, ñàkk gore képp na. Ba muy fanaan àll ak a tawte, ba ngay wéete kay muñ ak ay dunde ñax ci yéefar ya, ana ko ko fa fekk? Ba muy taxaw godd yi di ko sam ak yuul yi di ko sam, ku ko fa fekk? Ba muy wéetal boroom rajawtu annaka tahmini wa tansuruni nasran asisan bi ndey li min ko ridwaana, ku ko fa fekk? Te ba mu liggéeyee ba ngoor ay ngaa xam ba mu fees dell, suñ borom na ko dellul, dana ko dama bëgg bu ma tegee tànk yi ci réew ma muy taxe ku yaakaar Rasulaay ba yomal xiyaam mucc sawara. May nu indépendance tey li Cheikh Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdoul Khoudous di wax ne hubbul xadimi ala sudaani muftaridun isxara rasula min riqil mudillina. Nee na bëgg Sëñ Tuubaa day farata ci nit ku ñuul ndax moo dog buumi njaam. Tey kum neex woote diine, kum neex contre, kum neex na sunna, kum neex na da ngeen di bokkaale, waaye en 1895 ku dul Cheikhul Khadim woote diine l'islam nee nga muut pouvoir temporel et spirituel. Yàlla jaral ko sànni dërëm ci géej, Yàlla jaral ko bu soldaar yi dee maaj muy taxaw di kabar, wéetal Yàlla ba Yàlla fay ko pay gii. Waxal boppam wasale lii xat an jazaula muxalladan bi qadri saatillah. Yàlla fay na ma fay gu mat toll ni suñu borom. Barkeb Serigne Touba mi nag feek Yàllaa ngi fi, barke bi di fi ne. Boo déggee ko naan taalibe yi bu ñu joxutoon sëriñ si luñ am, du dëgg. Nit mënu laa sédd ba noppi nga am jàmm. Sëñ Moor mii li muy baax baax baax, ca sëñ Mbay ngay jaar, sëñ Amar, sëñ Mbay dem ci sëñ Moussa maamam, sëñ Touba ko ñaagal. Nu la nit di sédde nga koy ëppale. Nañ bàyyi caxaan yi. Sëñ Touba du jël waa këlam yi di leen def ay popeline ak i mayluus, di nu def ay jasineer. Loolu ay tappale la de, ku la koy wax dalay nax. Képp kuy yokkata pas-pas mi ngi lay rey. Nit ñi nag nax leen weesu na sëñ Touba lañ bëgg. Cheikh Abdoul Bachir mii toog, boo gisee nit ñi ñàkk ci moom sago, mooy déglul ay discours am. Saa yoo déggee kàddoom mu dal, sa bëgg sëñ Touba yokk, sa pas-pas dolli ko, sam xel gën a dal. Complexé wul de. Léegi-léegi ma dégg ku ne non, na ngeen bàyyi ni ngeen di waxee, parce que ni ngeen di waxee diw ak diw dañoo war a ànd, te moom jubóowut ak ñi mu bokkal yoon wi. Ko sa ñaari soxna jubóowut doo rek lépp dëkk. Gis nga loolu ki ko wax ku mu wóor ne ëmbaloo kenn dara, waaye yow mere nga sa mag baa nga mere sa rak ba noppi naan dañoo war a ànd ca bitti, balaa bitti gee réglé na ni kër gi réglé ba noppi. Sa ñaari soxna xeex ba noppi nga génn ci penc mi naan waaw dëkk bi moom bu maasewut ànd du doon benn, mais na soxna yi juboo ba noppi. Ku Cheikh Mamadou Bachir nii mu mel, ku mu neexul nga bëgg neexu keneen, yow bu sëñ Tuubaa ñëwoon nit du la neex, ndax moom defut boppam ni mu mel. Te sëñ Bachiru tooñoo kenn.
Ànde nga ak ñëpp sa daraja, sédd leen ko, sagale leen ko. Kenn waxewu la baat ci yoon wii léboo.